Awadi Supenda, un international. Voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Bisimlaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane de yàq xel di soppi xalaat di féewale àndandoo ñun dal bu mu nu laal yaay yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën naa fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi waroon na fi bañ a ñëw lëmbe na àdduna ji nañ ko xeex mu bañ a law fajaru fagaru raxasu te bañ a jaxasoo ba suba bi musiba sax duñ ko fàttalikoo.
Jàngoro bu mel ni bii ku ne di xeex ci àdduna kon jaadu na ñu toog ci kër gi banu yoo gi moytu génn ko bari gi ba ñu rey corona.
T'aurais pu être le sauveur de l'humanité sans tous ces morts. Le fait de plomber nos économies font partie de tes torts, mais à part ça, les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi bàyyi daje yi te moytu jotaay toogal sa kër bàyyil mbedd me wax leen li ñu digle ñun duñ ci tay.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Waaw, boo gisee tey initiative bi, lu ko waral mooy dans le cadre de la lutte contre le Covid 19. Waaw, dañu soxla bépp couche boo xamante ne nii yaa ngi ci biir population yi nga jàpp ci xeex bi. Couche communautaire yi dañ ci am liggéey bu am solo te ASC yi dañ ci bokk. Te depuis le début ñu ngi gis ni autorités yi, autorité sanitaires yeeg ñëpp ñu ngi interpeller ASC yi ci lutte contre Covid 19. Defoon nañ ko ci ay sensibilisation, dinañ tamit jël ay affiches yoo xamante ne nii dañ koy taf ci biir quartier bi. Ñuy profiter tamit di woo ASC yëpp yi nga xamante ni ñu ngi biir Médina, ñu mën fi jëlee Covid 19 bi ci nu mu gën a gaawee. Looloo waraloon tey jii ñu dajaloo pour distribuer ay masques.
Waa ASC Damels dañu ànd ak tey collaboration ak tailleur yi nga xam ne ñu ngi si biir ASC bi, ñu àndandoo dafa lii di xam ne ay masque la pour xeex Covid 19 bi. Si kaw loolu tey waa ASC Damels ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen sensibiliser, di leen wax ne feebar bi dafa doy waar. Tey mën nañu wax tey guerre moo am, guerre mondiale moo am. Ñun waa ASC Damels dañuy jóg ànd ak ministère de la Santé, ànd ak waa quartier bi, xeex lii di feebar bi. Si kaw loolu ñu ngi woo ñëpp ñu ànd respecté mesures yi nga xam ne ñu ngi koy wax.
Distribution bi nag tey ñu muy demee, ñun am nañ ay leaders yoo xam ne ñu ngi fi ci ASC bi, am nañ ay lutteurs, am nañ ay waykat ñoo xam te ne ñu ngi fi, ay artistes yoo xam ne ñu ngi fi. Tey jii ñoom nañ woo pour ñoom ñu jàppale ñu si ñi nga xam ne nan la ñuy distribuer. Ñoom woo nañ leen fi ñu toll nii, pare nañ, kon ñoom ñun la ñuy xaar.
Képp ku xam ASC Damels xam ne ASC Damels du équipe boo xam ne football rek wala nawetaan rek lay xalaat. ASC Damels dafa am chance mu am ay mag, am ay jeunes yu koy diriger yoo xam ne aussi c'est des jeunes qui sont consciencieux, yoo xam ne qui se sont toujours battus, qui se sont toujours engagés sur des actions sociales. Loolu lu yàgg la. ASC Damels a toujours été donc une équipe donc kii boo xam ne dafay engagé wu sur des actions donc sociales. Boo leen ko seetloo, même bi Covid bi commencé, man j'ai pris l'initiative ak ñi nga xam ne aussi ñoo nekk sax ci ASC Damels, def ay barigo ak yooyu pour que nit ñi mën ñëw di ci raxasu, donc ñu nekk ñu consciencieux. Donc le rôle aujourd'hui d'une association, dañ koy fàttali toujours, du compétition rek, du culturel rek aussi, mais les associations donc doivent s'engager en fait donc sur le rôle social. Donc ça, c'est important. Tey jii lii nga xam ne moo am fii tey jii ci dëkk bi, muy maladie boo xam ne kenn maîtriser wu, mën dal ku ne. État bi aussi ñëw déclarer na donc le port du masque est obligatoire. Daanaka sax peut-être que am na ñoo xam ne am na lu ñu jëndee masque, mais ils sont pas conscients. Mais tey jii ASC bi li muy def nii ci biir quartier bi day tax nit ñi gën a conscient donc di takk masque, parce que masque tey jii ku nekk am nga njëg boo ko jëndee. Mais il faut que les gens donc soient conscients que maladie bi tey jii maladie bu doy waar la, mën na dal ku ne. Te ASC bi nag, ñun ASC Damels mënul def lu dul lii. Je profite nag pour lancer un appel à tous les présidents d'ASC, surtout au niveau donc de la Médina, ñu mettre en place ay actions yu donc yu mel ni nii dans le but donc de sensibiliser les populations ba nga xam ne tey jii donc ñun dinañu contribuer bu baax a baax si li nga xam ne moom mooy xeexu jàngoro bi.
Damels ASC boo xam ne nii moo ñu jiitu ñun ñëpp. Fii c'est pas un hasard, fii lañ ko créé, fii ñu taxaw nii la ñu créé ASC Damels. Donc ñun bu ñu taxawee fii tey si par rapport ak pandémie bi nga xam ne nii kenn xamatul lan ngay def, kenn tëddatul nelaw, kenn lekkatul ba suur, donc taxaw fii di def action bi, donc dañ koy remercier, dañ koy magnifier te xam ne ñun relève bi assuré ngeen ko, parce que tey jii xëy na ñun on est un peu en retrait, mais yéen ñi nga xam ne yéen ñu gën a féete ndaw ngeen jël initiative bi, ñun dañuy koy magnifier ba pare topp seen ginnaaw. Et puis comme ni mu ko waxee, di woo képp kuy président ASC mu def pareil par rapport ak sa équipe. Dama leen di remercier ba pare di leen wax ne toujours ñun ñi ngi seen ginnaaw, lépp loo leen di def muy action communautaire, action sociale, ñun ñu ngi seen ginnaaw.
Waa Damels yàgg nañ, xamee nañ leen ci social, kon lii buñ ko defee duñ ne gulet. Ma ciy remercier waa Damels yëpp, ñi fondé lii ak ñoom Babacar, macha Allah, ñëpp kontaan nañ ci ñëpp, ndax lii mooy wane ni lii dooleel sa gox la, te nit amul lu dul goxam, te Yàlla dafa def feebar bi dugg na fépp te kenn xamul ku ko am ak ku ko amul. Moo tax nii rek la ñu mën a def, muy protéger wu, ut ay masque jox ko ñi nga xam ne ñooy toog si mbedd mi te duñu yor masque. Ndem ñoom mënuñu bañ a génn, ñu bari dañuy génn pour doxi seen soxla wala lijjanti njaboot geeg. Waaw, moo tax bu ñu amee masque rek ñu protéger wu, te tamit am na gel yi ñuy waaj a tamit indi pour gars yi tamit di jël raxas seen loxo, ñu jéem a moytu feebar bi te xam ni feebar bi c'est sérieux.
ASC Damels si Médina def ko lii nice quoi. May bëggee képp ku dëkk Médina, ngir Yàlla bu ñu kenn sàkkatoo, heure bi na nga ko respecté, masque yi na nga koy takk, nanu raxasu, bu ñu kenn sàkkatoo. Am na nu gàlle, suñu gàlle yi moo dàq mbedd yi rang mu dugg si biir kër yi tëdd.